Histoire bi ñu indi tey, ñoo ngi dëppee tur bi Musiba Naaru Lay. Nekk histoire bu yéeme, histoire bu doy waar lool, waaye tam histoire bu metti te daw yaram. Turu histoire bi nag war na tax ñépp xam ne histoire bi la mu làmboo ca biiram nekkul lu yomb, ndax ay musiba fu mu dugg bu yàqul dina rey. Histoire bi nag tënk nañ ci lu bari. Lii di cat ni mu mën a yàqalee doomu aadama ci ak dundam, waaye tam liggéey ni mu mën a jàpp nit ki ba saase ak dundam, waaye jinne sayaatin yu bon yi tarax ñu ci suñu biir ni mu mën a duggee nit ki ak yoon ba muy jaar ak ni mu mën a yàqee ak dundam. Loolu lépp dina feeñ ci biir histoire bi. Ba tax na ñoo ngi lay ñaan nga ànd ak ñun teewlu ko ci premier épisode bi ba ci dernier épisode bi, ndax histoire bi juróomi épisode képp lay doon, kon yomb naa déglu. Kon ñu ànd ko ak yéen, fas yéene dugg ak yéen ci biir histoire bi di Musiba Naaru Lay. Kii benn waxambaane bu góor la buy wuyoo ci turu Mataar. Mataar nekkoon jàmbaar lool, nekkoon xale bu bëggoon fameem, xale bu yaru, xale bu bëggoon yaayam ak ay magam. Mataar bokk ci benn famille bu baax, waaye tam teel a ñàkk waajuram bu góor ci ak ndawam, dese woon ak yaayam ak ñetti magam. Yaayam moo ngi tudd Salimata. Taawu yaayam jigéen la di wuyoo ci turu Aysa. Benn magam bu góor bi tudd Isaa, beneen magam bu góor bi tudd Moodu. Ñetti magam yooyu ak yaayam la nekkal ca kër ga. Bi muy xàmmee fekk na baayam di Góora Njaay génn àddina. Ay magam seetaanuñ ko benn yoon, yóbbu nañ ko ci école yi gën a normal, di ko fayal weer ngir mu jàng, waaye tam di ko jëndal yére yi muy sol ak dàll yu muy sol, ba bu demee école du ñee benn moroomam. Nekk xaritu yaayam nag, di wax yaayam fu mu tollu: njàng mi may jàng dinaa ci tekki te dinaa la teral, te sama mag yi tam dinaa leen noppal ba lii ñuy daj ci man ëllëg ma fay leen ko. Mataar amoon ay reef yu kawe ci am njàngam, am gëm-gëm bi ca ba muy nekk ndaw. Yàlla dimbali ko mu nekk école di jàng ba Yàlla def mu am bac. Bi mu amee bac nag ci lañ ko orienté ci benn université bu mag bu nekk ca Ndakaaru. Magam bu góor boobu di Isaa toogul benn yoon, seetaanu ko benn yoon, di ko taxawu ak di ko jàppale ba ak demam Ndakaaru ca université ba leer nàññi. Noonu la Mataar bàyyeekoo ca dëkk boobu di Kaolack, wan yaayam ginnaaw ak ay magam, wutali Ndakaaru Njaay ngir wéyal ab jàngam. Mataar nekkoon ku gëm jàng bi, gëm ne ëllëg ci lay tedd, ci lay am ndombal tànk ba mën a yor fameem, mën a yor ñeneen. Mataar gëm-gëm gi mu amoon ci njàngam tax na Yàlla doon ko dimbali waxtu bu jot ci ab jàngam, mu ciy am lu kawe njortam. Wan na ay mbokkam ginnaaw, sori na leen, waaye taxul benn yoon mu fàtte leen. Bursu ba muy am, mu néew wala mu bari, bu ko jotee dina ko bokk ak fameem. Dina ci jël yónnee yaayam, yónnee Isaa, li ci des mu garde ko pour boppam, waaye fàttewu leen benn yoon. Taxoon na ay mbokkam am yaakaar ci moom, ndax bi mu amagul di fortaatu ci lay bokk ak ñoom la muy am. Kon kii bu ko Yàlla dénkee ëllëg dund gu bari dina soppeeku, waaye ñépp tam di am yaakaar ci moom ci am njàngam. Yaayam boobu di Salimata di ko ñaanal fu mu tollu ngir njàngam mi gën a continuer.
Ba lim ci bëgg ëllëg mu am ko, ndax gis na ne jàmbaar la. Ñaloon ko taxawu tam ci formation bi muy def ak ñi loon ko jàngal, gis ne kii jàmbaar la, tax na ñu sawar loolu ci seen nekkin ak moom, ndax di jàngal ku nangoo jàng dafay neex jàngalekat bi. Noonu la Mataar desee Ndakaaru ab diir. Ginnaaw ay at yu xaw a takku, Mataar wane boppam, wane ak xarañteem, xam-xamam gën a yokku, mu gën a maîtriser formation bi mu doon def. Kilifa yaloon ko taxawu xam ak njàmbaaram, ba ci lañ ko jàppale, jaar ak moom yoon ya ñu war a jaar yépp, ba ci lañ ko tàbbal ci benn banque bu mag bu nekk ca Ndakaaru. Mataar commencé ab liggéeyam, yore ci banque ba benn poste bu ndaw, waaye mu koy seere na mu waree, di daan dooleem, di fayeeku salaire, di dimbali ay mbokkam. Banque ba jox nañ ko benn appartement. Mataar bu xëyee ñëw liggéey si, bu wàccee dellu ci appartement. Noonu la nekkee woon ca Ndakaaru di dundu. Ginnaaw bi mu amee liggéey, di fayeeku salaire ci banque boobu mu nekk, naam amagu fa ay nombal tànk yu mag. Noonu la Mataar wéyale ab nekkinam ca Ndakaaru, wéyal ab liggéeyam ca banque ba. Ginnaaw benn at, 2 at, 3 at ba 4 at, jàpp 5 at. Ginnaaw 5 at, Mataar nekk Ndakaaru di liggéey ci banque ba. Liggéeyam gën na ñoŋ, ndax sanseel nañ ko postu, jox ko poste bu kawe, waaye tam jox ko oto, jox ko immeuble boo xam ne moom képp moo fa dëkk. Muy fayeeku tam salaire bu baax. Moom Mataar commencé di nekk kilifa. Àddina ak alalu àddina dëgmal ko lool, wutali ko, waaye taxul benn yoon mu fàtte fameem, taxul benn yoon la mu dige woon ak fameem mu dellu ci ginnaaw. Amul benn yoon salaire boo xam ne ump na yaayam ak ay magam. Alalam mu yaatu woon ci lool, di ci dimbali lenn lenn ci ay mbokkam yi nga xam ne dañoo néew doole, ak lenn lenn ci ay dëkkandoom yi nga xam ne dañoo néew doole. Ku mu gis ne moo la tane, bu dee 1000 francs la sax te mu mën la ko dimbalee, dina la ko jàppale. Ñaan yooyu tam doon dal ci kawam, ay buntam di gën a ubbeeku, muy gën a dox di jëm ci alalu àddina, ndax Yàlla kiy séddale rekk lay dénk teraanga. Waaye ci waxtu boobu nga xam ne famille bi ñoo ngi bàyyi xel Mataar, ndax teraanga gay jóge ci moom di ñëw ci ñoom, koñ ba mu dëkk ci Kaolack ñoo ngi koy bàyyi xel ak di ko xaar ci événement yuy xew ngir mu am lum leen bettee. Ci waxtu boobu nga xam ne ñépp a ngi koy bàyyi xel, ay buntam ubbeeku, muy dimbali fameem bu baax a baax. Ca waxtu boobu nag la cat commencé dugg ci dundug Mataar. Waxtu boobu Mataar, banque bi mu loon liggéeyee, am na benn xale bu jigéen bu loon fa liggéey, nekkoon benn jànq ca banque ba, benn mindaan. Waaye lim loon seere ci banque ba mooy ku soxla kafe mu defaral la, indi la nga naan. Loolu rekk moo nekkoon liggéeyam. Bu weer deewee ñu fay ko sa leeram. Xale bu jigéen boobu moo ngi tuddoon Mia. Waaye Mataar, ginnaaw mu def 5 at ci banque ba, xéewalam yokk, muy dimbali famem bu baax. Dafa am benn bis mu xëy si, bi mu ñëwee teg saagam, tëjji masinam, commencé di régler yenn détail ci banque bi. Ba yàgg mu daldi woolu Mia ngir mu defaral ko kafe mu naan. Nes tuuti Mia dem defaral ko kafe, indil ko, jox ko mu naan. Waaye Mataar, bi mu naanee kafe gi, wëyal ab liggéeyam, nekk ci machine bi, toog ab diir, sentir bopp bi di metti. Mu jël benn loxoom teg ko ci boppam, taxaw ba yàgg mu wàccee loxoom, wëyal ab liggéeyam. Waaye bi mu nekkee ci machine bi ba yàgg, ci la sentir loxoom bi di lox, yaram bi di tayyel.
Waaye tàngoor wu baree bari dikkal ko ba ab ñaqam di génn. Noonu Mataar daldi teen ci kaw xool kilim bi, gis ne kilim baa ngi tàkk. Mataar jaaxle lool, boppam di metti metti gu tar, yaramam di lox waaye tàng jër. Mataar sentir ak siburu ci yaramam. Mu commencé bëgg a wéyal ab liggéeyam, waaye xel mi di jaxasoo ba xamatul lenn lu muy def. Mataar ci la jël saagam, tàggatoo ak ñay seere banque ba, xamal leen ni dafa mel ni tawat daf koo dab. Noonu tam lañu àndee ak moom. Kenn ci ñay liggéey ca banque ba ñëw jël poste ba pour continuer journée bi. Mataar ci la wàcc di dox di miir, feebar gu metti dab ko. Noonu la jëlee otoom, jaar ci médecin mu xoolal ko yaramam, bindal ko ay garab mu jënd ko. Noonu la waraatee otoom wutali immeuble bi mu nekk. Ba mu demee tam woona yaayam, xamal ko ni dafa xaw a tawat, te it tawatam bi jaaxal na ko ndax dafa gaaw. Yaayam Sali ne ko: Mataar, danga sàggan ci sa bopp. Saa bu ma la waxee waxi ñaan nañu ànd ci diw, nga wax a wax ba génn ci. Mataar ne ko: Yaay, ay ñaan yooyu moom jëru ko. Man Yàlla mu ngi may aar ba ma juddoo ba nii ma toll, te Yàlla moomu moo ngi fi. Yaayam ne ko: Mataar, xamoo nit ñi nga nekkal ñoom ñépp danga daje ak ñoom. Mën nañ laa ree, waaye xamoo ki ci xolam bëgg ak ki ci xolam bañ. Te man sa yaay, fan yii sama gént lim may wan dara baaxu ci, te gént gi dafay ñëw ak di ñëwaat. Dem naa ba laaj ko imam bi nekk ci koñ bi, waaye lam ma ca wax ëpp na say nopp. Loolu moom duma ko wax sama benn doom. Moo tax ma leen di soññ ngir ngeen fagaru te aar seen bopp, gën a jiboo, gën a doon benn, gën a jàppante. Mataar ne ko: Yaay, waa baax na, man fan yi dinaa waajal ñëw Kaolack. Bu ma ñëwee nga yóbbu ma ci sëriñ bu la neex, waaye nag dewuma ci ay njabarkat. Dama bëgg nga yóbbu ma ci daara yi, ci ñaankatu diine yi, wala ñi nga xam ne dañuy ñaan ci Yàlla. Noonu yaayam daldi reetaan ne ko: Yow bi nga xàmmee ba léegi ci kurus ak sijaada nga ma xamee, kon kay bu ma lay yóbbu ci ay ñaankat, ci ñaankatu diine yi laa lay yóbbu. Mataar ne ko: Baax na, dinaa ñëw Kaolack fan yi. Ñoom ñaar ñu waxtaan daldi coupé. Mataar tëdd jël masinam ngir wéyal ab liggéeyam, waaye bi mu nekkee ci masinam ab diir, gis ne daal yaramam sawarul te li muy def xamatu ci dara. Ci la tëdd ci lalam ngir mën a dallu ginnaaw bi mu naanee ay doomam ba noppi. Bi mu tëddee nag ci la nelaw. Ci biir ay nelawam nag mu gént ci gént gu bisaar goo xam ne mësu koo gént ci ak dundam. Ndax Mataar dafa gént Miyaa mi leen di jox kafe ca banque ba indil ko kafe ci biroom. Bi mu ko joxee kafe gi ba noppi, ñëw ci wetam di raay boppam ak di làmb ay cëram. Moom Mataar xelam nekk ci Miya ci biir gént gi, xemmemte dikkal ko ci Miya ba ñoom ñaar ñu njaaloo ca biro ba ci biir gént gi. Mataar loolu mësu koo gént ci ak dundam. Noonu Mataar yeewu ànd ak jaaxle, gis ne am na lu génn ci moom loo xam ne lu sori moo koy génnee ci moom. Waaye gént gi di répété wu ci am xelam. Mataar tam di fëgg boppam ak di laaj boppam lan moo tax muy gént Miya ak di njaaloo ak moom ci bureau ba muy liggéeyee. Loolu nag xaw a jaxase bopp Mataar. Noonu la Mataar jógee dugg ci salle de bain bi, sangu set ba noppi. Bi mu noppee génn defaral kafe boppam naan, taxaw ci balcon këram ànd ak jaaxle. Gént gi di ñëwaat ci ab boppam ci anam bi mu nekkee woon ak Miya ca bureau ba doon njaaloo ak moom. Gént gi daal mënul jug ci boppam, waaye tam jaaxal ko lool ndax mësul xemmem Miya te mësu koo bàyyi xel. Liggéey moo leen boole woon, saa bu soxlaa kafe yónni ko mu indil ko. Waaye géntam googu daal tëj na ab boppam. Waaye mu commencé sentir tam yaramam mettit bi di wàññeeku, bopp bi tam di sedd, mel ne mu ngi nekkaat ci forme di mel na mu meloon. Waaye ca bis boobu lépp lu mu xool, moo xam mu yor masinam wala téléphonam, day mel ne dañ ko ciy tegal image bi mu loon sekk ak Miya ci ay géntam. Mbir mi nekk ci xelam lool, jaxase ab boppam.
Noonu la wéyalee ab surneem ba waxtu guddi bi muy nelaw. Ngir mu nelaw loolu génn ci boppam, dafa naan ay doomi nelawal doog di nelaw. Noonu lañu wéyalee seen guddi googu ba fanaan ba xëy suba. Ba ñu xëyee suba, Matar jël na otoom dem ci bërëbu liggéeyukaayam ngir liggéey. Ba mu demee tam dem ci biroom, tijji masinam, commencé di liggéey. Nes tuuti mu woolu Mia ngir mu indil ko kafe. Waaye Mia ba mu duggee ca biroom ba Matar siggi xool Mia ak bis boobu col ko gu bon gi Mia sol ak na mu defaraatee boppam, Matar bi mu nee jàkk Mia, àddinaam dafa tukki, xelam mi yépp nekk ci gént gi mu géntoon ci digganteem ak Mia. Matar xoolatul kanamu Mia, waaye cër yi gën a sexy ci Mia moom la teg ay bëtam di ko xool. Matar àddinaam mel ne lu tukki, xel mi mel ne lu dem. Mia woo na ko benn yoon, ñaari yoon, ñetteelu yoon bi la Matar mel ne ku loon nelaw, daldi gaaw ne bëreet, daldi koy wuyu ne ko: "Maa ngi jéggalu de, nekk ci ay problème rek, kafe laa bëgg nga defaral ma ko." Mia ne ko: "Baax na, maa ngi la koy indil." Noonu Mia wan ko ginnaaw génn bureau bi. Matar foofu mu ngi fëgg boppam ak di wax ak boppam nan: "Matar, lan moo xew? Lan ngay def nii? Kañ la sa xel mi nekk ci yu bon yi?" Di xas boppam ak jëppi boppam moom Matar. Ba yàgg mu koosurante wu commencé di liggéey. Nes tuuti Mia dugg indil ko kafe. Waaye bu nee jàkk Mia, àddinaam day tukki. Day mel ne daal xel mi day tukki, dootu fi nekkati, te bëgg-bëggam ak xemmamtem yépp mooy la mu sekk ak Mia ci ay géntam mu dund ko dëggantaan ngir mbégte mam ci àndal. Mia bam ko joxee kafe, wan ko ginnaaw, génn bureau bi. Matar nag jaaxle lool ci jëmmam ak loolu ko gane si ci jamono boobu. Xamul lan moo ko waral ak lan mooy cause bi. Matar di dund ci loolu, liggéeyam di tardé. Buñ ko defarloo dara ba Mia ñëw ca biroom wala mu toog xelam nekk ci Mia, dootul xamate lu muy def. Matar nag bi ñu demee ay bis, benn bis Mia indil ko kafe, ci la wax ak moom ne ko: "Guddi lan ngay def?" Mia ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Dama bëggoon jël si la ci sa kër, man ak yow ñu ànd sama oto, ñu dem place sàngam ñu waxtaan." Mia ne ko: "Amul benn problème." Matar noonu la ko defee. Bis boobu bi mu wàccee, Mia wàcc, mu dem këram préparé wu ba noppi, ci la génn jël otoom, woo Mia ba àgg ci immeuble bi mu dëkk, jël ko ànd ak moom dem ci place yu bakkane yi, amal ak moom waxtaan. Ci seen waxtaan boobu la ko Matar wax ay sentiment. Mia tam bi mu jotee ci loolu nekk na li mu bëggoon, waaye tëbul tëb nangu ci loolu. Dawloo na Matar, Matar topp ci ginnaawam ba sonn, topp ci ginnaawam ba découragé wu. Lu tolloog benn semaine ba ñaari semaine, saa bu set mu koy woo ak di ko jëli di ànd ak moom, ba Mia mujj nangul ko mbëggeelam. Noonu la dund gu bees tàq tàmbale ci dundug Matar. Matar commencé di dund amour, di ko dund ak Mia moomu nga xam ni ca seen banque ba lay liggéeyee. Waaye Matar des fois mu toog di laaj boppam lan moo tax mësul bàyyi xel Mia, mësu koo xemmem, mësu koo bëgg. Bis ñëw mu gént benn gént jaare ci bëgg Mia ba àndatul ak sagoom. Mbëggeel gi mu am ci Mia jommal na ko ndax jéggi na dayo. Ñoom ñaar ñu wéyal seenug dund di déggante téléphone. Parfois Matar dem ci kër ñoom Mia jëli ko, ànd ak moom ñu dem ci yenn palaas yi waxtaan. Waaye ci seen jokkoo ak ci seeni waxtaan, Mia waxtu bu jot ci communication dafay ibbil ay buntam Matar, di ko ñemeloo boppam ak di ko xemmemloo boppam ngir Matar gën koo bàyyi xel. Lu ñuy gën a dem, Matar di gën a ñeme Mia, Mia tam di ko gën a ibbil ay portam. Bi ñu demee ab diir nag, Matar amatul lenn lu muy sóoraale ci Mia, amatul lenn lu muy ragal, te waxtu boobu Xemmamteem ci Mia moo ëpp doole mbëggeelam, ndax gént gi mu géntoon doxoon ci digganteem ak Mia dafay dellusi ci boppam saa bu nekk. Ca waxtu boobu Matar amatul jot bu bari. Gëstu yu bari yim laan def ci liggéeyam wàññi na ko, ndax lu ci ëpp léegi temps bi muy am da koy paase ak Mia. Matar daawul toog 3 fan wala 4 fan déggantewul ak yaayam wala ak ay frèram, waaye léegi mën na toog une semaine du yëkkati téléphone am woo yaayam wala ay frèram. Des fois mu xam ne gëj na leen woo, woo leen. Des fois tam yaayam woo ko téléphone wala ay magam woo ko, waaye moom nim laan jëlee téléphone am di leen woo, di leen bàyyi xel, wàññi na ko bu baax, ndax jot bi muy am yépp da koy paase ak Mia. La ko war ci fameem yépp ci teraangam moo ngi koy def, waaye nag nemmeeku gu bari gi mu laan nemmeeku fameem wàññi na ko bu baax ndax Mia. Noonu la Matar wéyalee ak dundam ca Ndakaaru, waaye nag dundam soppeeku bu baax a baax. Bi mu dundee ab diir nag, benn bis gént gi ko dikkaloon ba tax mu xemmem Mia, ba ci loolu la jaar ba am mbëggeel ci moom, ba tey ñoom ñaar ñu nekk. Gént gu ko gën a doy waar ci digganteem ak Mia daldi koy ganesi, ndax géntam bu njëkk ci bërëbu liggéeyukaayam la woon, waaye bii mu géntaat nekk ko ak Mia di njaaloo ak moom, bii yoon ci këram la ko géntee, ci néegam boobu mu tëdd. Ba mu géntee gént ga ba yëg boppam ba yeewu, ca bis boobu Matar mel ne ku tàggali ko ak sagoom. Ay xalaatam nekkatul ci defar aveniram, waaye ay xalaatam yépp mbirum sexe la ak jaxasoo ak Mia. Loolu rekk lay xalaat ci am xelam. Amatul jotu boppam, amatul jotu liggéeyam. Liggéey bu bari buy tardé ci banque ba, ci poste boobu mu nekk fa lay tardé. Waaye Matar ci jamono boobu ak li nekk ci xelam ak li mu bëgg muy jaxasoo ak Mia, tax na benn bis bi mu déggoo ak Mia, waxtaan ak moom ba dugg ak moom ci waxtaan yu xóot ci wàllum sexe. Mia tam ibbil ko bunt yi di ko gën a dugal ci waxtaan bi. Saytaane man ko mu topp neexaayu waxtaan bi, lu nekk mu wax ko ak Mia. Ñu dem ba appel normal doyu leen, ñu jàll WhatsApp di wax appel vidéo. Guddi googu seen appel boobu la ca xew bari na. Appel vidéo boobu doyoon na waar lool ci diggante Matar ak Mia. Appel vidéo boobu ci la rendez-vous jib ci bisu weekend ngir Mia ñëw seet si Matar ci këram, nekk bis boo xam ne ñoo ngi ca jëm te ak seegul. Ginnaaw guddi googu Matar yàkkamti lool bisu dimanche boobu agsi ba li mu bëgg ci Mia mu am ko, ndax tànk joxasoowul ak Mia mënul am jàmm. Bis bi ñor ko torop, mu yàkkamti loolu mu agsi. Matar jamono boobu talatul waxtu julli yi, amatul jotu dara, kenn rekk la teg bëtam muy Mia. Bëgg ko ba tàggali ko ak sagoom, mbëggeel goo xam ne jafe na nit di ko bëgg moroomu nitam. Ndeysaan. Waaye bi ñu demee ba bisu vendredi, xam ne samedi moo ci dox, dimanche Matar ci la war a tase ak Mia. Bisu aljuma boobu bi mu xëyee suba, bisu aljuma bi fàttali ko Yàlla, ndax bisu aljuma dafay delloo sa xel ci Yàlla. Mu sol jàllaabeem toog ci saalam, yor kurusam di wérd. Bi mu toogee ab diir, dégg jumaa bi nekk ci wetam di noddu. Bi mu déggee noddu bi nag, xelam nekk dem ci jumaa ba ngir julli ji, ndax gëj naa julli. Te bisu àjjuma jumaa bi la gën a jege, ci nga war a dem daldi julli tisbaar. Bi xelam nekkee ci loolu, ci la jug jàpp, jël si jaadaam, génn ca këram, taal otoom ngir dem ci jumaa bi ko gën a jege, mën a julli, bu noppee delluwaat ci këram. Noonu la demee ba àgg ca jumaa ba.
Wàcc ci otoom, dugg ca biir, toog na xaar xutba bi, xaar na lépp loo xamante ne kuy julli si war nga koo xaar. Ba mu noppee, ba ñu julli ba noppi, mu génnaat ngir dugg ci otoom, delluwaat ci immeuble am. Waaye laata muy dugg ci otoom, benn kilifa goo xam ne ñoom ñaar ñoo àndandoo génn ci jàkka ji, daldi koy joor ab baat, ne ko: "Kilifa gi, nga baal ma." Bi mu demee ba tijji otoom bay waaj a dugg noonu, Mataar daldi koy geesu, gis ne benn paala bu karawam bi jaaw. Jëmm jooju dox ba agsi ci Mataar, daldi nuyoo ak moom, ne ko: "Sama doom, naka nga def?" Mataar daldi koy fay. Kilifa ga ne ko: "Sama doom, sa baay bii de loxoom dafa jotul ginnaawam, mu bàyyi njaboot ginnaaw ak soxna, njaboot ga ñépp toog di ko xaar. Ci fajar ba tey maa ngi gàddu sama pikk bi ak sama pel bi di wër ci lu ma jàpp ngir man caa am dara yóbbul njaboot ga. Waaye bisub tey daal, li Yàlla xam doy na, wër naa liggéey ba sonn, waaye gisuma ci dara lu ma jàpp. Ma seen la nag, li may def tey mësuma ko def. Maa ngi dogg a yëkkati sama loxo di ko tàllal nit, ndax as gor laa te mësuma bëgg ñaan, waaye njaboot gi ma bàyyi ginnaaw ñoo ma tënk. Ma lay ñaan nag, bu dee am nga dara loo ma mën a dimbalee, nga dimbalee ma ko, ma yóbbul ko njaboot ga, ndax loolu bu amul rekk tey gëw ma ne dinañ añ, gëw ma ne dinañu reer, te suba suba Yàlla la, mën naa neex waaye tam mën naa naqari." Mataar xool kilifa ga ba yàgg, mu am yërmande ci moom, tijji porte oto bi, xëcc ab kalpeem, génnee ci 2000, dal di koy jox kilifa ga. Kilifa ga kontaan lool, bég lool, ne ko: "Ay waay sëñ bi, bég naa de, kontaan naa bu baax a baax ci yow, li nga ma jox bari na torop." Kilifa ga ñaanal ko, ne ko: "Tur bi naka la?" Mataar ne ko: "Man maa ngi tudd Mataar Njaay." Kilifa ga ne ko: "Jërëjëf Mataar, yow moom jàmm rekk ngay am." Mataar ne ko: "Jërëjëf, ñoo ko bokk." Kilifa ga xool Mataar, fixé ko ba Mataar xawoon na tiit. Ba yàgg kilifa ga daldi muñ, ne ko: "Mataar, defal nànk de ci sa àddina, te it sa xel nga fexe koo wàññi, delluwaat ci Yàlla. Naam nag am na lu ma mën a gis, waaye taxul ma nekk di seet, ndax li war a am moom ak li xew Yàlla képp a ko xam. Yow nag danga ma defal teraanga, ma xool sa jëmm ji, am lu ma ci gis, ma xam ne bu ma goree bala ma laa wan ginnaaw dinaa la dimbali, delloo la teraanga gi, ndaxte yow rab bu bon, jinne sayaatin bu bona bona bon moo ngi ci sa yaram bi, nar laa yàqal sa àddina." Noonu Mataar commencé am ak jaaxle. Kilifa googu ne ko: "Ba tey duma ab seetkat, waaye li ma gis ci yow dinaa la ko wax, ndax teraanga gi nga ma defal. Gis nga jinne sayaatin bii ma gis ci yow, ci wàllum sëy la lay xirtal, di la ci jay ak di la ci jox doole ju bari, ba sëy ak ku la lewul rekk moo nekk ci sa xel mi. Waxtu bi lu dul njaaloo bëggoo ko, te xam naa ne yaa ngi dox jëm ci ab bis boo xam ne loolu nga ci waaj." Mataar bi ko kilifa gi waxee loolu, ci la defaraat taxawaayam, commencé di jommi, ndax lii mu ko wax moo am. Kilifa gi ne ko: "Mataar, jinne sayaatin bii ma gis ci sa jëmm, jinne bu bon la te bu bari doole la, te lim lay xiirtal nii muy nga njaaloo noonu rekk la la mën a defloo ngir am ndam ci sa kaw. Bis boo njaaloo benn yoon ci sa dund, mooy yàq nga sa àddina, tas nga sa yaakaaru famille. Kon moytul bu baax te lii nekk sa jëmm ji nga jéem a tàqalikoo ak moom." Kilifa gi bi mu ko waxee loolu, daldi koy won ginnaaw. Bi mu doxee ab diir, Mataar xam ne kilifa gi lim ko wax lu wér la te lépp lu am la. Mataar jaaxle, daldi daw dab kilifa gi, te ci loxoom, ne ko: "Bàyyi, naka nga tudd?" Kilifa gi ne ko: "Man maa ngi tudd Serigne Ablaye Sène. Maa ngi tudd Serigne Ablaye Sène, ñu may dàkkantale Serigne Ablaye Sène Ixlaas. Waaye nag li ma la wax, bàyyi ci xel bu baax te nga jug ci sa bopp." Mataar ne ko: "Déet baay booy, yow kay yaa may dimbali. Yow mi gis ci man lii lépp ba wax ko, te li nga ma wax xam naa ne lu am la.
Ndax bis bi ngay wax ne maa ngi dox jëm ci, maa ngi dox jëm ci ginnaaw suba la, bisub dimaas. Te man mii tam xam naa ne soppeeku naa bu baax, na ma meloon démb ak ni ma mel tey am na ak coppeeku bu baax a baax. Bu dee ni man nga ma dimbali ci ay ñaan, defal may ñaan ba lii dañ ci man, nga dimbali ma ci te Yàlla tax. Ndax bëgguma sama àddina di yàqu, sama yaakaaru famille di tas, ndax sama famille bi yépp man rekk lañu yaakaar. Kilifa ga taxaw ab diir ne ko: "Ah, teraanga de nga ma defal. Dama ñëw ñaan la te Yàlla tax ngir dimbali sama njaboot. Nga yëkkati lu kawe sama njortu, muy 2000, may ma ko. Kon nag jaadu na ma delloo la teraanga gi. Waxtu bii nag yoruma lenn loo xam ne war naa la ko mën a jox ngir dimbali la. Li may liggéeyee rekk laa yor, muy sama pikk bi ak sama pel bi. Xanaa kay nga jëm maa yóbbu sama kër. Bu ñu demee ba sama kër, dinaa am lu ma la jox loo xam ne boo ko jëfandikoo ni ma la ko waxee, li nekk ci yow dinga tàggalikoo ak moom te dootul dellu seeti ba faw." Mataar li nekk ci jëmmam moo ngi jaxase am xelam, naan ko kii ci ñi nga xam ne dañ lay jox dara nga sangoo ko ba noppi topp leen, loo yor jox leen ko, ci la bokk. Lu nekk mu xalaat ko, waaye Mataar forcé nanguta déglu xelam, ba ci la wax kilifa googu di Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas ngir ànd ak moom ci këram mu defal ko ay ñaan, ndax Mataar xam na ne bu baax am na lu nekk ci jëmmam. Noonu la Mataar àndee ak kilifa googu, yéegal ko ci otoom. Kilifa gi wax ko fi këram nekkee ci Ndakaaru. Noonu la Mataar dawalee otoom ba ci kër kilifa ga. Ndeysaan. Bi ñu àggee tam ba kilifa googu dalal Mataar, li mu njëkk a def mooy jël 2000 yi ko Mataar joxoon, woolu soxnaam daldi ko koy jox, ne ko mën nga ko yóbbu ci bitig bi nga bàyyi ko fa. Loo soxla ci dundu ak dundu xale yi nga jël ko ci ba Yàlla indi leneen. Soxna sa jël xaalis ba wan ko ginnaaw. Noonu Mataar des ak kilifa ga. Kilifa ga jël benn bant commencé di ko teg ci yaramu Mataar di ko mocc. Waaye foofu Mataar mu ngi sentir tàngoor bu metti, yaramam di lox, mu ñaq tooy xépp. Ay tànkam tam di yëngatu te yëngalu ko. Bim ko moccee ab diir, Mataar commencé di wàccu. Kilifa ga tegal ko benn bool, Mataar di wàccu ca bool ba wàccu bu doy waar. Bi mu wàccoo ba li mu wàccu yépp jeex, kilifa ga pare ci ay jatam. Ci la ko kilifa gi wax ne li la dugg bam lay dugg ci ñam la ko jaare, te ci ñam boo naan la ko jaare, moo waral nga wàccu li nu mel. Ñam bu bon boobu nekkoon ci sa biir bi yàgg ci lool, tàggale naa la ak moom, mooy lii nga wàccu. Noonu Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas daldi jël ay biteel ak ay pot jox ko, ne ko lii benn gam la bu ma waajal ngir bu ma bàyyee peel bi ak pikk bi ma man cee yëngatu, ndax kàttan gi mayatuma may wër di liggéey liggéeyu doole. Gaam bii ma la jox nag, bu ci Yàlla àndee nga jëfandikoo ko ni ma la ko waxee, dina raxas saw yaram ba lépp lu bon lu nekk ci yow dina dañ, muy liggéey wala cat wala jinne sayaatin. Gaam bi nag dama la koy wecci, maa ngi la koy weccee 26 000 francs, 5200. Xam naa ne defal nga ma teraanga, waaye nag ngir ma wecci la ko nga am loo teg sama loxo dina gën a yombal njariñ li ci yow. Noonu Mataar ne ko amul benn jafe-jafe sëriñ bi, sant naa la, gërëm naa la. Te bi nga may ñaanal li ma loon yëg sama yaram bi laa xam ne am na lu nekkoon ci man, te li nga génnee ci sama biir bi itam bi ma ko xoolee laa xam ne li nekkoon ci man nekkul lu baax. Gaam bi itam dinaa ci fàggu te it dinaa ko jëfandikoo ni nga ma ko digalee. Noonu Mataar yëkkati 6000 jox ko, ne ko gardeel weccet bi. Sëriñ Ablaay Seen ne ko déedéet, defal nga ma teraanga ba noppi, te gaam bi 5200 képp laa la koy jaayee. Noonu Sëriñ Ablaay Seen génn wut weccet, yëkkati 4000 francs delloo ko Mataar. Noonu Mataar tàggatoo ak moom, jóge ca kër ga, jël otoom wutali këram.
Matar bi mu àggee këram tam, xel mi mel ne lu ñu raxas, muy commencé di rëccu lu baree bari lu mu sekk ak Mia ci waxin ak appel vidéo ya ñu def ak palaas yañ doon daje. Muy rëccu loolu tam rendez-vous bi mu ko joxoon ngir fas yéene ci njaalo ak moom. Mel ne daal am na lu ko raxoon lu bokk ci moom, lu loon ko def loolu bari te dañ na ci moom. Mu sentir ak coppeeku ak féex loolu ci yaramam. Bi mu toogee ba yàgg, mu gis téléphone am sonné, mu xool mu nekk Mia. Noonu Matar bàyyi appel bi mu sonné ba coupé. Ñaareelu yoon Mia woo ko, Matar bàyyi mu sonné ba coupé. Ñetteelu appel bi, Matar daldi jël téléphone bi wuyu ko. Bi mu wuyoo, Mia dal ne ko: "Yow, maa ngi lay woo, jotuma la. Fan nga sànni sa téléphone?" Matar ne ko: "Mia, dama bëgg nga déglu ma. Xam naa ne li ma nekk woon ak yow yépp teyuma ko, te tey jii laa ci xam dara, ndax dajee naa ak ku ma dindi lépp. Xaw ma danga ma liggéeyoon, xaw ma nag lan nga ma defoon, xaw ma ci lekk nga ko jaarale, xaw ma noo ko def, waaye bay boo nga xam ne sa liggéey toj na." Mia commencé jaaxle, ni ko: "Matar, lan ngay wax ni?" Matar ne ko: "Yaa gën a xam li may wax. Bu dee yàqal ma sama dund moo la tax a jug, wala dañ laa yónni ci man, bay boo nga xam ne sa mission échec na, ndax nekkatul yow ak man." Bi ko Matar waxee loolu, dal di coupé. Mia dal ne waaw, ànd ak jommi loolu ci Matar. Noonu Mia dal di woote waat, Matar jëlu ko. Mu woote ñaareelu yoon, ñett ba ñeent, appel bi di sonné ba coupé, Matar jëlu ko. Mia dal di màttu, dal ne: "Matar mi daf may jaay wuyu ak bandi. Li ma bëgg ak yow force dina am. Yow yaay ki may tëddee ngir li ma lay waajal ma man ko am." Ba yàgg Mia jël téléphone am, dugg ci WhatsApp am, jàll ci WhatsAppu Matar, dal di koy envoyé ñetti vidéo. Matar fi mu toog, mu dégg message yi ci téléphone am. Matar dal di jël téléphone am, dugg ci WhatsApp am, gis Mia yónnee ko ñetti vidéo. Waaye kumpa moo ngi koy rey, bëggul wax ak Mia. Waaye ñetti vidéo yooyu yenn vidéo la. Loolu tax na mu dugg ci kontaagu Mia. Waaye ba mu xoolee vidéo yi, dafa yuuxu rekk, sànni téléphone am, dar ab boppam. Naan: "Mia sañu ma def lii, Mia sañu ma def lii." Ba yàgg mu jëlaat téléphone bi, xool vidéo yi. Mu nekk vidéo yi nga xam ne moom ak Mia ba ñuy wax appel vidéo ba seen waxtaan bi jéggi dayoo, ci la simmeeku woon ba set, vidéo ay cëram, yónnee ko Mia, ginnaaw bi Mia defee ay pexeem ba Matar def lu ni mel. Matar nag àddinaam yépp tukki bi ko Mia yónnee vidéo yooyu.
Àdduna du dara, kenn dëkku fi. Dem naa bàyyi fi samay naqar, dem naa bàyyi fi sama mbégte, dem naa bàyyi fi samay jooy.